IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant.
De pleurer pour la première fois.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Di féliciter monsieur le directeur sortant. Xamuma ko, mësuma ko gis, waaye li ñu fi dégg mën na dal xel. Ah, àddina nag nii la. Fi nga jëm yàlla na gën fuuf fi nga xam ne fi nga bàyyeekoo, te mu nekk seen njiglaay, monsieur le directeur, monsieur Kounta. Di gërëm personnel bi ak waa ministère bi ci cérémonie bi, ci baat yi ak ci accueil bi ak ci témoignage yi ñu def ci kii di fi jóge ak li nga xam ne moom la fi def. Fatima, dafa am fi nga bokk, te fi nga bokk ñoom wax nañ fépp fi nga bokk, dégg nga ñu wax fi nga bokk nag ak ñi nga bokkal. Xam nañ ne jàppewoo nomination bi comme cadeau, waaye dinañ la ko fàttali. Xam nañ ne jàppewoo nomination bi comme tàngal. Xam nañ ne jàppewoo ko noonu, jàppewoo ko comme récompense, waaye dinañ la ko wax, ndaxte tey bés bu am solo la. Bés la pour fàttali mbokk bi nga doon, am di jàmm bi nga doon, camarade bi nga doon, sœur bi nga doon ak ñoom seen, fàttali la fi nga bokk. Amuñu ci tiitaange nag, waaye dañ la koy wax ci ne fi nga bokk muy Pastef, fi nga bokk muy communauté lébu, fi nga bokk muy FRAPP, fi nga bokk muy feneen ak feneen, amul kenn ku la ci yar ci jalgati yoon, amul kenn ku la ci yar ci këpp kees, amul kenn ku la ci yar ci def leneen lu dul service, servir exclusivement et non se servir. Xam nañ ne xam nga ko, waaye dañ la koy fàttali, parce que tey bésu fàttali la, bésu ñaax la. Liggéey bi nag du yomb, ndaxte da nga bokk foo xam ne dañoo jaay sénégalais yi rupture, da nga bokk foo xam ne dañoo jaay sénégalais yi ne bu ñu dénkee mbir mi, mbir mi dina soppeeku. Donc moo tax yéen bi du yomb, waaye amuñu ci tiitange ci ne mën nga ko. Ñi ma jiitu wax nañ ko. Lu tax amuñu ci tiitange? Ndaxte taxawaay bi nga amoon moo nekkoon Pastef bu jaaxlee ba jaaxle ba ñu naan day bokk élection, du bokk élection, day jàll parrainage, du jàll parrainage, yow ak ñeneen ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, vous avez relevé le défi pour que Pastef dem élection. Da nga bokk ci ñi nga xam ne bi nit yi jaaxlee, damaa am góom, damaa nekk hôpital, dañ maa gaañ, dañ maa dóor ba ma entré hôpital, ba ñu naan kii ndax dina dund am déet, kii ndax dina doxaat am déet. Yow ak ñeneen ñi nekk fii ak ñi fi nekkul, yéen a relever le défi. Daanaka liggéey bi ñu la dénk fii loolu donc la. Abbas buy jooy du dara, mais je comprends sa xol nu mu tooyee. Donc liggéey boobu nga doon def te Abbas fekkee ko, keneen ak keneen fekkee ko, ba tax tey xol tooy, liggéey boobu rek liñ la dénk. Te daanaka liggéey bi sax moo gën a woyof, ndaxte ay milliers de détenus politiques, ay centaines de blessés de guerre, de résistance. Waaw, yenn saay may gis loo xam ne maa ngi naan yow naka nga munee xoolee lii bés bu nekk, naka ngay gisee lii bés bu nekk te dofuloo. Xam nga, xam naa ñeneen xam nañ, yow xam nga. Donc amuñu ci tiitaange. Defal li la war. Ay nit nga fi fekk muy ay liggéeykat, respecté leen, jox leen seen cër ba mu mot sëkk, ndaxte ak ñooñu yéen a bokk gaal bi nga xam ne moom lañ la dénk tey. Nga jox leen seen cër ba mu mot sëkk. Amuñu tiitaange ci ne diñ ko def. Ñi la dénk nag muy xale yi, Man dama kontaan tey parce que dama interpeller gouvernement du Sénégal ci doomu Didier ak Didier ak doomu Fulbert, mooy ñaari gendarme yooyu ñenn ñi naan dañ leen rey ndaxte xaw ma dañoo def fii wala def la. Dama interpeller gouvernement du Sénégal balay 24 mars ci ne mais Didier, il est toujours déclaré disparu, donc son compte en banque n'est pas disponible pour sa femme et pour ses enfants. Mais naka la ñuy def pour dund? État bi bu en fait bu si jàppalee. Et ba tey jii nii, il est déclaré disparu. Son épouse, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom itam mu génn àddina, doomam yaa ngi fii, état mosu leen jàppale. Donc moo tax tey dama jàpp ne c'est le destin qui m'a amené fii tey, ndaxte dama wax état du Sénégal avant 24 mars, mais en attendant que le compte en banque de Didier Badji soit disponible, mais nañu xool nu ñuy jàppalee xale yi. Donc tey maa ngi fii, defe naa ci place bi nga xam ne ñu mel ni doomu Didier Badji war na leen mën a yore. Moom mii sax, bés bi ñu ko nommé, ma koy woo naan ko: ah, bu ñu rusloo de, ah, bu ñu teg gàcce de, ah waaw, parce que dama jàpp ne bés bii tamit bésu loolu la. Bu ñu rusloo de, ñun waa communauté bi, bu ñu rusloo de, ñun waa PASTEF, bu ñu rusloo de, ñun waa FRAPP, bu ñu rusloo de. Waaw, bés bi ma koy woo pour wax ko loolu, mun na ma dañ maa nommé rek, bokk na ci li ma njëkk xalaat mooy les enfants de Didier Badji. Kon defe naa ne que yaakaar mën na am. Yàlla bu yaakaar boobu tas. Je vous remercie.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.